Balance, ñu xool li tax ma indi balance affaire bi. Gars yi, balance dal na de. Nañ dem jëli kii.
Mais amul base légale, parce que bu ñu resté ci légalité.
Ku dee sa yaay juraat. Mortal combat, mais moom ak état bi la. Man dégg ma ni mortal combat, dégg ma ni gasa gasa.
Mais amul base légale, parce que bu ñu resté ci légalité, même bu waxee mortal combat, da nga koy teg ci yoon.
Mais yoon la gay teg, yoon la gay teg. Doxantu guddi kenn terew ko, pourtant doxantu na guddi. Mais problème gis ma ci problème aujourd'hui. Bu fekkee nag dafa am loo xam ni voilà, bu dafa bëgg teg sama der, mais maag moom la. Man amul lu ma ciy ragal, amul lu ma ciy tiit. Moom dugg na kaso, génn dem nekk premier ministre. Diomaye dugg na kaso, dem nekk président de la République. Ah, nang suñ kanam.
Léegi yow, loo ci bëgg a foofu da nga.
Mais Yàllaa fi nekk. Yàllaa fi nekk te Yàlla ñëpp la fi nekkal. Bis ne am nga doole bay naagu toog ci fauteuil di def nii, di def nii, yaa ngi bisimilah, Yàlla ngi suñ kanam. Man ragalu ma ko tey, ragalu ma ëllëg. Tey je suis en politique et je continuerai à faire la politique. Yàlla fi nekk, Yàlla fi nekkal.
Mansour Faye, rakki Marème Faye ja ka waraloon audio Marème Faye Sall ba mooy wax nii de. Ñoom xam nga ñi ñaari ngëm, ñoom xamuñu woon Yàlla de. Pour ñoom Yàlla day soog a juddu. Seen sëriñ dalet ne woon ñoom, sëriñ buñ mës a am dalet ne ku tëdd kaso, ku bëgg a dem nekk président wala premier ministre, da ngay tëdd kaso. Mansour, Mansour, waxi Covid lañ la wax. Mansour, waxi Covid lañ la wax. Mansour ak ay mer. Mansour nag mu ngay expliquer. Man déglu Mansour mu ngay expliquer. Ma laaj ko yi mu waroon expliquer te expliquer wu ko. Mansour, bari nga loo waroon expliquer te jamono ba nga war a expliquer dafa passé. Nañ déglu Mansour, nee na day expliquer. Ana Mansour? Mansour, yow la ñuy déglu.
Sénégal, dama bëgg di waxtaan ak yéen pour di indi leeral. Salaamaaleykum mbokkum Sénégal, dama bëgg di waxtaan ak yéen pour di indi leeral ci jamono ji ñu nekk, parce que jamono ji ñu nekk boo dul leeral foo ngay wax di leeral teggi tuuma. Teggi tuuma nag du ragal, setal sa der la. Ci lu ma bëgg jublu mooy coowum ceeb bi nga xam ni dañ ko delloo si waat. Leeral si ay quelques pàcc rek, du bëri. Ñaar bu ci jiitu, fan yi ñu nekk démb ak tey ak bërki démb, maa ngi dégg ñuy wax ni DAGE ministère du développement communautaire mu nga xam ne fa la nekkoon fa jël utiliser 399 millions de francs te tegu ko fenn. C'est vrai que ci biir rapport bi, le vérificateur am na lu mu wax na ni utiliser nañu 399 mille francs millions yoo xam ni dafa jógee ci fonds de calamité, hein, te waruñu ko utiliser. Mais bu ngeen gisee seen insisté wu ci bu baax que jël xaalis boo xam ni maanaam justifier nga utilisation bi, kooku administration waxuñu ci dara. Mais lu ñuy fàttali mooy situation ak contexte ci lañ nekkoon période boobule. Mu nekkoon contexte spécial te amoon décret boo xam ni dafa dindi woon maanaam toutes les procédures de marché public. Mu nekk contexte spécial. Fàttali am na dëkk boo xam ni, pour ne pas le nommer, France, dem na Chine jënd fa ay.
Xam nga Mansour, yow moment ba nga waree expliquer, ku la mësoon a laaj expliquer, benn kàddu nga ci am: dama lay porte plainte. Mansour, yow waroo jël exemple sax ci France. Li nga war a njëkk a jël exemple ci France mooy dàkkal ministre yi nekk France yépp. Nga commencé ndax Macron, Brigitte mii, ndax rakkam dafa exercer état. Muy benn référence boo war a jël. Deuxième référence mooy ministre yi nekk ci France yépp ba ñu daj, kan moo ci commencé dans 10 ans nga nekk ci milliardaire ba jël sa doom mu nekk milliardaire? Loolu ay exemple la yoo war a jël. Gis nga France, yow waroo sax tudd waxi France. Bu ngeen yemoon ci rek France teg leen ci réew mi, ngeen jox leen suñuy naturel muy jàmm. Nee naa leen ñun ñaari coalition, ñaari Xeex lañu am muy benn. France yi nitam yi muy teg nit yooyu bu weesoo intérêt France, ñoom càcc giñ càcc réew mi. Nga ñëw taxaw fii, sa kanam gi di mel ni bajo tef, nga taxaw ne yaa ngi ñuy expliquer. Yow justice lay woo. Explication boo am Mansour, ñun soxlawuñ ko parce que fii nga nekkoon ak ñun, ñun dégluwuñ la. Ñun soxlawuñu explication de. Ñun yi ñu bëgg nga expliquer ñu, xam nga mooy yan? Keroog bañ la laajee explication, lan nga ñu wax? Xaaral ma indi la li ñu wax. Bañ la laajee explication, lii nga ñu wax.
Bu ñu demee ba jëmmi jamono, lépp luy ci rapport ak ci maanaam bilan, dañ ko def teg ko ci yoon buñ ko waree teg, ñëpp jot ci, xam ci. Feebar bi nag dafa nekk maanaam feebar boo xam ni àdduna bi yëpp la wër te gis ngeen.
Ak yeneen milliards yëpp.
May ma tuuti ma pare kii borom ceeb bi. Borom ceeb bi laay lijjanti ba noppi. Borom ceeb bi Mansour Faye, li muy xamatee ko mën a fen, nee na ñun lay jéem a expliquer. Ñun lu ñu soxla si explication Mansour Faye? Yow justice la woo, ñun woowuñu la di. Bañ la soxlaa lii nga ñu wax. Bañ soxlaa explication lii nga.
Voilà, merci monsieur le ministre. Nous allons retrouver notre confrère de RFM, Babacar Fall.
Salaamaaleykum monsieur le ministre.
Maaleykum salaam sëñ Fall.
Waaw, kon ni da ngay leeral, mais sa leeral yi dese naa leer, ndax boo jëlee société bi di Avanti ak Afrique, nga xam ni Afri Enco, nga xam ni benn nit moo ko moom, mi nga xam ni daanaka ceeb bi lim leen ci jaay ñu ne jege na 18 milliards ci ni ngeen ko bindee. Nga ni itam gendarme ak armée dem nañ constat stock yi. Ku stocké 18 milliards ci CFA ci mbirum ceeb, fan la ko stocké? Est-ce que mën nañ xam bërëb ba? Ndax yow dem nga ca ba seet na ko fa
Plateforme, monsieur Fall, da ngay demal ci plateforme fële fu ñuy jëlee ceeb bi. Ceeb bu ku fa joxe, Avanti moo joxe ceeb bi fu nekk nii. Fu nekk ceeb bu dugg Sénégal, les 8000 tonnes et poussière fa la jógee. Donc ñun waxuñu waxu caaxaan, waxu dëgg la ñuy wax. Donc loolu moo am. Boo bëggee lu leer, da nga fay dem ngir Yàlla yonte bi nga seet. Bu ñuy wax amul dara luñ ciy nëbb, amul dara luñ ciy làq.
Léegi ma daaneel rek.
Bisimilah.
Ci question bu ci bëggoon toftal, ñu ni moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la, loolu dëgg la lu dëgg? Ak itam li may daaneel mooy
Boo ko waxatee ma porte, boo ko waxatee ma porte plainte.
Du gis nga ñii ñoo nekkoon waa APR, arrogance, réewande, fàtte Yàlla. Tey ñoo dem Marème Faye Sall yee yaay moom mi ay jabaru jàmbur doon woo naan ko Marème suñu jëkkër ji, mu ne na assumé. Tey mu xëy lonk audio la dangay politique, dangay politique. Mansour càmbar nañ ko fu ne, gisuñu dara. Léegi nag dañu xam ne fu nekk Yàlla fa nekk. Opposition radicale la, dañuy politique, fu nekk Yàlla fa. Ah, tey ngeen soog a xam Yàlla. Mansour ñëw nga tey, nee nga Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne. Kon xamoon ngeen ne Yàllaa fi ne. Yàlla sogul juddu de. Démb bi ngeen fi nekk ak arrogance, Yàllaa fi ne. Ñun Mansour, bu ñu amee luñ lay laaj, question yoo ñu war a wax, loo ñu war a expliquer mu leer, am jëlal bi, jëlal bi.
Boo demee ba nekk ministre ci nguuru Macky Sall, mosoo am dara. Da nga daan dox ba say dàll di dagg ca Ndar. Sa goro nekk président de la République 2012 ak léegi nga man fee doom ju jigéen di am milliard, amagul 30 at. Kooku lu garaaw a garaaw la. Wal Mansour Faye ak doom ci, parce que yow boo demee ba nekk ministre ci nguuru Macky Sall, mosoo am dara. Da nga daan dox ba say dàll di dagg ca Ndar. Sa goro nekk président de la République 2012 ak léegi nga man fee ami milliard, ba sa doom ju jigéen di am milliard joo xam ne amagul 30 at. Kooku lu garaaw a garaaw la.
Lu garaaw la.
Ñu naan ay dañ koy présenté ñoom waa BBC.
Ñun askan wi Lii lañ soxla.
modèle de développement. Mais tappale.
ci yow Sa doom nan la def ba am ay milliards?
BBC Afrique moo la gën a xam ni.
ba BBC Ñëw di ko commandé.
Soxna Aïssatou Faye moom doomu Mansour Faye. Xaalis boobu moomu ko. Xaalis boobu xaalisu baayam la. Munu fee liggéey loolu. Ñu ko dàq jàng nga doon nga fi nekk, gën koo xarañ, ëpp koy at fuuf, jaar fu ne, entreprise bu ne ñu liggéeyee fa, projet bu ne ñu teg ko, te mënuñoo am 100 millions. Yow nga mën a taxaw di yore loo xam ne mën nañ koo xayma ay milliards. Nañ waxante dëgg. Loolu ñi wax ne blanchiment d'argent la, man d'accord naa ak ñoom, parce que loolu la xel mën a nangu. Maanaam day laqatu ci doomam pour di rawala xaalis boo xam ne leerul. Kooku nag man dama jàpp ne bu dee nekk nañ ci réew moo xam ne doon làq kenn, war nañ cee ubbi enquête.
Xam ndaw si bu dee daa ni daa def ab montage bu ko may loolu. Ban banque ko lebal xaalis bi? Ñaata la ko banque ba lebal? Bu dee bàyyam moo ko jox, fu mu jëlee xaalis bi? Parce que loolu alal ju toll noonu nit mënu koo yoree noonu ci âge boobu. Soit da koy leb wala jox ko. Loolu lépp enquête waroon na ko mën a leeral. Kon man li may proposer mooy coow li bu mu fi yem, doom Mansour Faye boobu nañ ko enquête, ñu leeral li nga xam moo am ci mbir moomu pour ñu xam alal ji fu mu jóge. Mais toog toog rek présenté nit koo xam ne daa toog jaare am ay milliards ci xale bu ndaw bu amagul 30 at, kooku jàpp naa ni réew moo xam ne respecté nga sa waa réew doo doxalee noonu, parce que États-Unis bu la ku xëy ne lay cëpp, lay cëpp amul ci alal.
Lay cëpp.
Alal amul lay cëpp.
Mooy wax ji.
Lépp day am traçabilité.
Lay cëpp.
Dañuy xam fan la dërëm bu nekk génne ak fan la jaar.
Waaw.
Kon mënta toog ba mu nekk ko rek mu nekk milliardaire ci xale bu amagul 30 at. Kon jàpp nañ ni dossier bi buñ ko fayee noonu, parce que fay ko gënul ci ñoom. Damay wax toujours nguuru président Macky Sall comme 2 at yi matatul 20 lu toll ci weer moo leen fi dese, matatul 2 at, 20 weer nag yàggul. Te buñ demee incha Allah, comme moom mënta nekk candidat en 2024, moom président Macky Sall, nguur gi bu ko Sénégalais yi dénkaatee keneen kenn wóolu kooku dana càmbar tous ces dossiers là. Kon nag fay ku koy digal na ne ko lii na ko leeral bala ñoo jóge ci nguur gi, moo gën a oyof ci ñoom.
Lii.
Parce que su ko leeralul ba jóge ci nguur gi dana metti lool bu fekkente ne ay luubal da
Waa ñii Ousmane ba muy nekk ci opposition la avertir Mansour Faye, ne ko Mansour, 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 doo rëcc, mënoo rëcc. Mansour Faye defe ne Yàlla amut, ñoom ñooy Yàlla, la famille dynastie Faye Sall. Waaw, Mansour Faye, lan ngay àbb micro yi di yappi yappi fu ne nga dugg fa, mbel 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 mbel? Économiser sa coow li, économiser sa coow li, denc ko ba keroog tribunal. Li nga war a wax bari na, ñi la war a wër, ñii ma gis, booy yi ma gis ñu nekk tribunal, wow kanam, du ñu gestu, du ñu xef. Mansour, boo jan ak ñoom, loo yor ci ay kàddu denc ko ba booba, bala ngay dégg, bala ngay génn kaso gi, xalaatal nooy feyee géej gi ba dem ca beneen pind ba. Yaa ngi la àbb micro yi nag, fu ne nga wax fa. Dama lay xamal ne pour noppal la, Sénégalais yi déglu wuñ la. Dégg naa leen nag, dégg naa leen ci seen kii bi ngeen dugaloon fële tribunal. Dégg naa leen. Yéen APR, booy war tappalekat dëgg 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 dëgg, jàppal waa APR. Booy war tappalekat dëgg, jàppal waa APR. Yéen da ngeen xëy ne da ngeen daaj ab loi. Aïssata Tall Sall, ñu laaj ko loi bi ndax rey yi ak torture yi ak yu bon yi ngeen fi def, ndax dafa bokk ci mbir mi. Mu ne bokku ci. Mu dem ba ca biir dëxëñ lépp dugal ci. Ñu ne leen dañuy dajji amnistie, ngeen ne président day dem prison, premier ministre dem prison, booy yi doon toj ak taj nangam dañuy ñëw, nañ ko abrogé carrément, nangam nangam. Ñu ne leen toj ak rey bokkut, ngeen ne ñun ñoo rey. D'accord, ñun ñoo rey. Léegi loi ba nangam nañ ko def, ngeen recours. Léegi tribunal génn opposé wu ci article 1, ngeen di bàkku. Léegi lu ngeen bëgg? Lu ngeen bëgg? Ku la ne jarul woon sax dajjib loi, waaye lii di rey, torture, ñun dañu ratifier lépp luy loi, signé ko fépp, rey bokku ci. Dem leen ngeen àtte ñi rey. Léegi yéen xaaru leen, lijjantiwu leen loolu, xaar kañ leen war a jàpp ak kan ak kan la ak fu ngeen war a dugg. Ngeen toog ngeen ne yéen a ngay bàkku. Yéen daal ay article waxu leen ko. Yéen daal suul am pax rek ngeen nekk, suul am pax. Yéen daal saa bu ngeen xëyee yéen a ngi yor seen peel, fu ngeen gasoon yéen a ngi wër di ko suul. Defe ngeen ne di ngeen suul. Yéen li ngeen fi def takkandeer la, mun leen ko suul. Takkandeer la, mun leen ko suul. Xam nga yéen da ngeen ñeme tappale, da ngeen ñeme tappale nag. Ay caaxaani kese ngeen ne. Yéen xool leen seen baay yi fi ne. Mansour nag mu ngay dugg fu ne. Yéen bu ngeen amoon lu ngeen wax dëgg dëgg dëgg, Aïssata Tall Sall mii nga xam ne moom moo jokkoo avocat, nee na avocat la, nee na moo tënkoon loi bi, moo newoon loi bi ba ngeen laal ko. Waaw, moom du moom moo waroon génn wax, moom waxagul. Léegi Abdou Mbow ngeen topp. Abdou Mbow mooy seen avocat. Abdou mu ndaw borom un ou deux de moins.
Moom ngeen di topp, moom ngeen di bàkkoo yéen. Ana Aïssata waxul ci loi bi, recours bi moom waxu ci de, wala wax na? Bu waxee ngeen andil ma yónnee lu mu wax. Aïssata bu waxee wax leen ma lu mu wax. Xam nga yéen ay caaxaankat ngeen. Mansour Faye nag dañ ko avertir. Gis naa nag borom kanamu petank bi. Xam nga fii ay paayu caaxaankat ñoo fi nekk, ay paayu tappalekat. Mansour nag wax na li mu bëgg. Mansour wax na li mu bëgg, Alioune Tine wax na li mu bëgg. Ñoom ñëpp liñ bëgg mooy leen na Ousmane sori. Waaye yéen a tardé, dëkk bi leen raw yéen. Billahi yéen a tardé. Yéen su ngeen toogee di xaar Ousmane bàyyi Jomaay pour mu dawal, yéen a bari caaxaan. Moo tax ngeen ne du ngeen tudd Jomaay. Yéen seen problème yëpp Ousmane la. Yéen a caaxaan, yéen a bari caaxaan. Alioune Tine ak kewam lu bari la. Alioune Tine, Mansour, yow li nga war a régler dafa bari de. Mansour, xaaral ma indi la Alioune Tine lu mu fi waxoon. Paa bii moo dàq duul Ismaïla Yacine kii Alioune Tine.
Mais nag dañuy wax milliards Cour des comptes ak yeneen milliards yëpp nañ ko goxi. Ñi nga xam ne ñu ngi fi, dañ leen di léegi Sénégal day taxaw taxawaay boo xam ne day xool alalam fuñ koy dugal. Ñu koy wax ñi nga xam ne ñu ngi fi tey, mais tamit ñi ñëw ëllëg di taxaw naan suñu milliard du rees. Nañ xam ne bu ëllëgee bu ñu jëlee nguur gi, yéen ñii ndaw yi, yéen lay gën a gàllankoor. Kon nag yéen a war a taxaw pour ne suñu milliard du rees. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, surtout ndaw yi ci taxawaay bi. Sénégal ëllëg yéen la, te Sénégal ay milliards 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 ñu ngi ñëw, ndax pétrole bi, ndax gaz bi. Kon nag foog ñu taxawaay taxaw boo xam ne suñu alal fi mu war a dem daf fay dem, te ku ko luubal justice taxaw. Amul leneen lu ñu mën a dégg, amul explication, amul dara.
Man Sénégalais yi nga xam ni ñoo la gën a ëmbal kersa.
Alioune Tine.
Bokk naa ci Sénégalais yu la gën a rus. Bokk naa ci Sénégal.
Dama leen di wax ne Alioune Tine moo doon wax nii. Alioune Tine borom kanamu balu petank bi, bala muy dem na il faut ñu négocier Ousmane, il faut mu tàgg Diomaye, il faut mu wax Ousmane, Ousmane dagam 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 di bëgg a rey nit ñi. Mi ngi nii, mag yuy tàkk guddi, bëccëg gi ñu ne xamaj. Ñu ngi nii. Alioune Tine, Alioune Tine moo ne woon milliards yi nañ ko indi. Alioune Tine moo taxaw fii di duul di dajale. Mi ngi nii, nee na léegi milliards yi mu waxoon nañ ko nangu, bu kenn nangu ay milliards, parce que lu tax gars yi joxuñu ko dara. Da ngay seet li mag mu toll ne Alioune Tine moo mën a toog ne askan wi yëpp, jeunesse bi, nañ ko tegaat. Waxal sa kanam gu rëy gii muy mel ni bulldog kii.
Mais nag dañuy wax milliards Cour des comptes ak yeneen milliards yëpp nañ ko goxi. Ñi nga xam ne ñu ngi fi, dañ leen di léegi Sénégal day taxaw taxawaay boo xam ne day xool alalam fuñ koy dugal. Ñu koy wax ñi nga xam ne ñu ngi fi tey, mais tamit ñii ñëw ëllëg, ñii ñëw ëllëg di taxaw naan suñu milliard du rees. Nañ xam ne bu ëllëgee bu ñu jëlee nguur gi, yéen ñii ndaw yi, yéen lay gën a gàllankoor. Kon nag yéen a war a taxaw pour ne suñu milliard du rees. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, surtout ndaw yi ci taxawaay bi. Sénégal ëllëg yéen la, te Sénégal ay milliards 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 ñu ngi ñëw, ndax pétrole bi, ndax gaz bi. Kon nag foog ñu taxawaay taxaw boo xam ne suñu alal fi mu war a dem daf fay dem, te ku ko luubal justice taxaw. Amul leneen lu ñu mën a dégg, amul explication, amul dara.
Du dégg ngeen, amul leneen lu ñu mën a dégg, amul explication, amul dara. Waa Alioune Tine tey moo fi bëgg a toog ne day jéem a indi lu muy expliquer ci mbir Mansour Faye ba naan acharnement la. Alioune Tine, ñii ñooy paa yu ñàkk fayda yi ngeen am. Xool ko kanam gi mel ni taatu pup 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 pa taatu bëpp. Uy yow, li ma la bëgg a wax rek xeeb ko. Ay mag yoo xam ne saay bu ñu waxee tey nga dawal ay at seen waxin soppeeku. Te nag duñu rus nag, lu ñu gën a mën a sax ba jaaw ci lañ gën a mën a fen. Nga mel ni tuun gu taab nii, Kanamam gu rëy gi ne dàng nii suñu kanam. Yéen, yal na leen Yàlla teel a yóbbu, parce que suuf si da ngeen ñu sonal ñun. Alioune Tine, sonal nga ñu. Alioune Tine, sa ñàkk gore sonal nañu. Alioune Tine, gàcce nga ci ñun. Barke Rasulaay, gàcce gàcce nga ci ñun. Alioune Tine, Yàlla kale. Alioune Tine mefe. Alioune Tine, sonal nga ñu. Koo mës a gis lii? Kilifa gu toll ni yow yaa fi taxaw wax lii, yàggul dara nga taxaw ne du ñu dégg, amul négocier, duñ négocier dara. Tey nga ñëw taxaw, ay gor taxaw ne xaalis bi na wàcc. Yow Alioune Tine nga ne déedéet, ubbi sa boli gi rek taxaw, faw ñu solal la sa mbuusu mbàq mi ba mu fees, nga doog a noppi ne pat. Billahi doo solu, sa put gi du solu de. Billahi doo solu. Te yal na nga dee nag, looy gën a laaj, yal na sa Yàlla gën a xëcc say bés. Sonal nga ñu, alalu ñu dee doo ci lekk. Billaahi doo ci lekk. Te ñun dégluwuñ la. Nañ dem ci kii waa Tëngéej bi. Dañu nafiq boy yi, xoolal kii.
Ak ñu gis ci nguur gi ni ñuy doxalee, nga xam ne dañu am objectif. Seen objectif moom mooy lépp lu ñu war a mën a def pour tëj Mansour Faye, dinañ ko def. Te bu ñu liiree rapport bi, gis recommandation yi, xam nañ ne amul dara dara loo xamante ni mën nañ ko ci reprocher. Li ñu gis nag mooy ñun ñi nga xamante ni démb ak barki démb dañu mus a xeex injustice ak fu mu mënti jóge. Bu ñu xamee ne nguur daf fi nekk bëgg def ay règlement de compte, bëgg def acharnement ci ay nit, ñu taxaw xeex ko. Tey yoon la à ce que lañ daan def démb ak barki démb ñu def ko, ndax ñëpp xam nañ ne Mansour Faye bii amul dara dara luñ koy toppee, amul dara lu xamante ne war nañ ko mën a tey di ko yóbbu haute cour de justice wala def quoi que ce soit. Lii nag nit ñi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bu fekkee ne tous les moyens sont bons pour rek indi ko ay jafe-jafe, loolu moom Sénégalais yi nañ taxaw te duñ. Mais xeet bi nan lañ ko joxee doomu aadama? Moom la ñuy laaj Macky Sall, di ko laaj gorom Mansour Faye. Corona bi dafa am feebar bu bees bu nekk ni ñu koy dund, intoxication alimentaire. Mais ceebu caoutchouc la li, xool leen ceebu caoutchouc. Xar yi soxla wuñ ko, nag yi soxla wuñ ko, fas yi soxla wuñ ko, picc yi sax soxla wuñ ko. Ñu koy jox ñun nit ñi. Li am nag kenn du
Gis nga réew mi, réew mi xaalis dina toroxal doomu aadama. Omar Faye moo yor baa ba, moo yor voix bas ak voix haut. Omar Faye, Omar Faye mu Tëngéej moo wax fii ba noppi de. Fële moo yàppi yàppi tey ndànk raxas Mansour Faye ba mu set. Xoolal fii ni mu ko dugale.
Duñ ko nangu ëllëg. Bu fekkee ne tous les moyens sont bons pour rek indi ko ay jafe-jafe, loolu moom Sénégalais yi nañ taxaw te duñ ko. Mais xeetu ceeb bi nan lañ ko joxee doomu aadama? Moom la ñuy laaj Macky Sall, di ko laaj gorom Mansour Faye. En dehors de corona bi dafa am feebar bu bees bu nekk nii fu nekk nii ñu koy dund, intoxication alimentaire. Mais ceebu caoutchouc la li, xool leen ceebu caoutchouc. Xar yi soxla wuñ ko, nag yi soxla wuñ ko, fas yi soxla wuñ ko, picc yi sax soxla wuñ ko. Ñu koy jox ñun nit ñi. Li am nag kenn du ko nangu, soxla wuñ ko. Dañu bëgg immédiatement ñi jënd ceeb bi ñu convoqué leen, tëj leen. Ñi nga xamante ne ñoo commandé ceeb bi ñu dàq leen ci seeni fonction. Ndax dama xamul xeetu ceeb bi noo ko mën a joxee ay doomu aadama. Mais ñii, est-ce que ñii ay nit lañu?
C'est trop.
Est-ce que ñii ay gor lañ?
C'est trop.
Est-ce que ñii bëgg nañu réew mi? Est-ce que ñii fonk nañu population yi? Mi ngi nii, li la ñuy dund tey. Dañ ñuy fawe fa boobu nag day jeex. Képp ku fi am ceeb ci koñ bi, dinañ jël ceeb yëpp yóbbu ko ba ci jardin ba, teg ko fa. Oh, Macky Sall mu jël si ko ak kii ak Mansour Faye. Ceeb bi ñu jox baaxul, caoutchouc la. Mi ngi nii baaxul. Corona baa ngi fi. Léegi xam la ngay dese? Toog xaar malaakal mawti.
A jóg. Mais milliards yi, ñaar ñoo ko lekk. Ñaari ministère la, mooy santé bi ak ceeb bi la. Man rapportu ceeb bi, man lu tax génnul diwlin bi ak suukar si jaaxal na ma. C'est qu'on
Réew maa ngoog. Ñii yal nañ Yàlla musal ci ñoom. Ñii dañoo war a toog 2 jours yoo xam ne dañuy toog di leen móolu, Yàlla teel leen a yóbbu. Tant Ñii génn ñu ci suufu Ndakaaru, ñu dem suuli leen, dégg ñu ñu fi daawul leen te ñaan suñu borom deret ju nar a niroog ñoom, Yàlla bu gudd fan, duñu am jàmm. Parce que ñii ñeme nañu yëngal aras, mën nañoo fen te ñeme jaay seen ngor, mën a jaay seen ngor. Xoolal paa boobu toll ni Alioune Tine war a mën a jaay ngoram. Xoolal Omar Faye mi, làmmiñam bu rëy bi, te ba tey nag day continuer di wax de. Xam nga nit di nga wax dara sax nga def gàcc, nga ne dootuma waxati ndax man wax jiguma. Mais déedéet, ci la ñuy gën a wow bët nag. Bala may dee nag ñu def seeni def ba pare ne sénégalais yi. Yan sénégalais ngay waxal? Xanaa du ñu nga doon waxal démb? Wala da ngeen defe ne ñun kat jur rek la ñuy def chaque année sénégalais yu bees génn? Yéen da ngeen defe ne ñun suñu koy yi moom paccax paccax rek jur. Si su ngeen waxee ak ñii at bi, balaa at may jeex ñëpp dee nañ, ngeen waxaat ak ñeneen. Ñan yan ngeen di waxal? Katanta gi doxatul